Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku nekk turam ak santam. Waaw, di leen fàttali li nga xamante ni maanaam lu bees la sax, mën naa ne du lu bees sax, waaye amaana dañ koy doog a tijji, muy site boo xamante ni dañ ciy jàllale bépp vidéo boo xamante ni vidéo Sëñ Fallou Bousso Tamba la. Waaw, di ko amalee ci jàkkay Mbuso bi nga xamante ni mi ngi ci yoonu Baxdaat bi. Ñu ngi ciy soññi murid yëpp. Képp koo xamante ni mën ngaa dugg abonné, nga abonné. Képp ku mën a vie tamit nga vie. Waaw, mi ngi tudd Tayssir TV Baara. Képp ku ko tàppe rek, incha Allah dina la ko wan. Waaw, moo nekk photo boobu nga xamante ni moom lañ def jumaa ju weex jooju ci kaw. Waaw, na ko ñëpp bàyyi xel. Léegi nag, képp ku ci bëgg a dugg, Tayssir TV rek ngay def, moo nekk na la sa kaw, Tayssir TV Baara. Boo fa duggee, incha Allah dina la wan li nga xamante ni moom vidéo yi publier, nga xam ne bu la neexee da ngay abonné, ma nga nele. Boo ko abonné ba pare, nga laal croix boobu noonu. Bu ko defee, après vidéo bu ñu mën a dugal rek di nga ko am nu noo ko bëggee, incha Allah. Ñu ngi koy soñ ñëpp, te képp ku ci jot tamit nga partagé ko, ndax lu am njariñ la, lu am solo la. Waaw, ndax suñ diine ak suñ lislaam ba pare nga wëlbati ko amaale sa yoolu àjjuma. Waaw, kon na ko ñëpp bàyyi xel, incha Allah.